Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa radiyallahu an cheikhina Abil injazat alazima waljuhudi aljalila almutamathila fi maahida wa madarisa wa masajida li xidmati kitaabillahi alxakim mawlana almurabbi alcheikh Mor Diop, wa an najlihi albaar wal axi alshafiq zi alaxlaaqi walkaram addoktor Malick Diop, rahmatullahi alayhim ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gannaaw nuyoo bi ak ziyaar bi ak ndokkeel gi, ngeen may ma ma ñaanal soxna su baax soo xam ne nii daaw ci heure bii àndoon nag ñun jotaay bi, doonoon suñu wayjur, doonoon ndeyu daara, jàppoon daara ji loolit, bari loolit xeeti mbubb yum ma jox ngir doomam ji wàcc wala ngir sëtam bu wàcc wala ngir sëtam bu mokkal alquraanu karim. Mu nekkoon soxna si ci sunu baay, baay Daaru Njaay, muy soxna Sayloo. May sàkku ci mbokk yi ñëpp jàngal ko benn faatixa bu sell, ñaanal ko suñ boroom mu yokk ko yërmande ak njéggal ak ña ko fa fekk, ñamu fa fekk ak ña ko fay fekk si ba keroog yawmal qiyaam. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di leen ndokkeel ci barab bii nga xam ne barabu bi Yàlla bu Sëriñ Moor rahmatullahi alayhi sosaloon lislaam. Ñuy ziyaare kilifa yu baax yi fi nekk yépp, njaboot gi fi nekk yépp, fu nekk ci gox yi aw nit bàyyi ko na fa ngir fekk si jotaay bi. Ñooñu ñëpp nag ñu ngi leen di nuyu nuyu bu sell bu tedd te muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kàddu yooyu nag ñi ngi koy jël ci turu Sëriñ Ahmadul Xayri Jóob mi bokk mi nekk ci bopp liggéeyub Sëriñ Moor. Tey Sëriñ Moor mooy Sëriñ Ahmadul Xayri, kon fu fi waaye taxaw di yëkkati dara rek moom ngay dimbali ci liggéeyam ba lépp ab liggéeyama. Kon kàddu yi ñu yëkkati dañ koy jottali lenn ci ay kàddu yoo xam ne war na koo jàllale ba mu wàcc ko bu agsee ci kàddoom. Ñu di ko ziyaara bu baax moom Sëriñ Ahmadou, ziyaar boo xam ne nii mi ngi jëm ci njabootu Sëriñ Moor gépp, mu jaar ci moom jëm ci ña ca mag, Sëriñ Moustapha, Sëriñ Moodu, kenn ku ci nekk sab cër ci liggéey bi ña ngi lay ziyaare noonu, te kenn ku ne sab cër rëy na lool te yaatu, mu jàll ci njaboot gépp. Ñuy sant bu baax ci seen taxawaay ci liggéeyu sëriñ bi, rawatina ci daara ji. Ay fan a ngi nii kenn ci ñoom noppalootul ngir liggéey bi na jëm ci kaw, Yàlla na ngeen ko yàgg taxawee. Ñuy ziyaare bu baax it tey nuyu mboolem askanu Leebar ak noo ci askanoo ak sant woo mën a yor, la ko dale ca xalifa ba ak ki ko fi nekkal muy imam beeg Sëriñ Xasan ba ci chef de village bi ak mboolem kilifa yi nekk ci biir dëkk bi ak njaboot gi, ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare. Nuyoo boo xam ne nuyoo xol la, di rafet lu baax, di rafetlu bu baax seen taxawaay, di rafetlu bu baax seen taxawaay ak seenu jàpp ak jàppale liggéeyu Sëriñ Moor bii. Teg nañ ci loxo bu dëgër, war nañ ma ni seen njaboot laa, boole nañ ma ci seen bopp, la ko dale ci imaam ak ña ci topp ñëpp, kenn ku ci nekk ak nam tollu jàppee na ma noonu. Man it xam naa ne jàpp na ma, te it li ñu man ci jëfe ndigalu Sëriñ Moor danañ ko def ngir jàpp leen. Ñu ziyaar ci ñooñu nag, buñ ci tuddee sëriñ imam, tudd ci Sëriñ Xasan ak chef de village ak ñañ ko àndal, du ma mën a ñàkk tudd Sëriñ Baara Booy. Sëriñ Baara naam ci njaboot gi la, waaye nag day sama féete boo xam ne nii nag moom mooy bàyyi la ci bàyyu daara ji. Dong yi ñëpp a ko xam, xàmmee ko, xàmmee ay njariñam yoo xam ne daf leen koy indil saa su ne. Naam tëdd na diir ba nga alhamdulillah, waaye teewul loxoom ak xelam ak i ñaanam jugut ci daara ji. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ko ziyaare, di ziyaare njabootam ak ku njaboote ci moom ak noo ca njabootee. Kàddu gi nag bu weesoo loolu, kon mënta nekk lu dul ay sant ki gërëm ñiy jàppale Sëriñ Moor ci liggéeyam bii. Liggéey bi liggéeyub Sëriñ Moor la, aw jëw ab jëwrinañ la, jëwrinam lañ ci liggéey bi. Sëriñ Moor bi mu tegee xeeru liggéey bi tàmbali daara ji, daf ma daan yebal bés bu ne may xëy di ñëw di ànd ak maçon yi liñ fiy liggéey ba ngoon ma dellu. Su ma delloo daf may laaj ku fa ñëw tey, lu fa waay indi, ma ni ko diw fa ñëw, diw indi na fa nangam. Léeg-léeg ma ni ko diw indi na fa ñaari paquetu suukar, diw indi na fa sax ñaari paquetu worga, diw indi na fa glace, diw indi na fa meew.
Lu ne ma ne ko diw indi na ko fa. Mu ne ma waaw kay, nit ki buñ ko liggéeyloo, bu demee ci ka koy liggéeyal da koy wax ñay jàpp ci liggéey ba mu xam leen ba di leen ñaanal ba saa yu leen gisee man leen a xàmmee ko. Loolu moo waral kàddu yi. Bokk na ci ñuy jàpp ci liggéey bi te mënuñ leen a ñàkk a tudd, soxna Faama Booy di njaboot ci dëkk bi ak borom këram sëriñ Adama. Dama leen di jiite ndax dafa am wet guñ féete daara ji wuutu ci waajur yëpp, mooy wetu sàmm wér gi yaramu gone yi. Lu fi dal waay, ki may njëkk a xalaat mooy soxna Faama. Tey waxtu ma ko woowee su fi nekkee te jàpp ni dina ñëw, su mënta ñëw ni ma yebalal ko xale bi, su ko fajee it la ca war lépp dana ko def ba mu des lu mu tëlee mu door ma ko wax ma jéem ca. Kat loola nag noonu mu mel noonu la borom këram mel, moom it taxawaay boobu la am ci liggéey bi, muy sëriñ Adama. Yàlla yàlla sàmm leen. Di sant bu baax it tey ziyaar njaboot gi ñu yàlla booleel ñu nekk ci daara ji ànd ak ñun ci liggéeyu sëriñ Mor bi, muy soxna yi. Ay jàmbaar lañ, jàmbaar dëgg yoo xam ne duñ jàmmat gennug lor, duñ jàmmat wéetaay, duñ jàmmat ñagasug dund. Te sama borom dogal na ni kat dund gi dund dongo, ñu nit ay donga lañ, la ñu am bariwut, waaye loolu lépp ñi ngi ko ànd ak ñun di ko muñ, ànd ko ak donga yi. Way juru donga yi nañ xam ni ñii day ay ndeyu daara dëgg lañ, ñu ngi leen di wuutu ci seen njaboot. Kon ñooma it ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di leen ñaanal suñ borom sàmm leen ba seen liggéey àgg ci liggéeyu sëriñ Mor bi. Di ziyaare bu baax tey sant tey gërëm Mam Mor Gay di jarbaat ci Bay Daaru Njaay. Bay Daaru Njaay moo ko dénk daara ji, ni ko daara ji sama daara bu fi sa loxo di jug, moom it noonu la koy defee. Mësta dañ di sàmm daara ji, luy tax ñu man fee nekk mu di ko def. Ba ci bis bii lu bari ci li ko jagal ma loxo ma nga ca. Kon ku wax Mam Mor da nga njëkk koo wax ci nijaayam, xëy na daa am loo bëgg a wax. Nijaayam nga bëgg a wax waaye dangaa am foo bëgg a jaar. Nijaayam jooju di Bay Daaru. Bay Daaru suñu diggante dafa xaw a xóot te yombut a leeral, waaye ma wax ci li nit mën a wax, la ci des ma bàyyi ko sama diggante ak sama borom. Suñu waajur la laata daara ji di am. Bi daara ji amee it baayub daara boo xam ne nii li muy def ci daara ji surtout ci man-manam, man xam naa ni mu bu dee man-mani àdduna yii la doon xool du ko def. Dafa mel ni sax buy def ci daara ji du xalaat, day jëf rek ngir borom bi subhaanahu wa taala. Bis bi lu fi waay xéewloo la ci ëpp moom moo ko fi indi. Lu fi waay xéewloo bu ñuy xéewloo bu ci kanamee la ci ëpp ci loxoom la jaare, la ci ëpp nag laa wax, su doon 100 la 80 yi moo ko fi indi. Kon kooku jàmbaar la. Te la jiitu bis bi it ab loxoom mësta jug ci daara ji. Tey noonu mu mel aw njabootam ak ñi bokk ak moom nekk ci dëkk bi ak nekk ca réew yële, ca Gànjul wala boog ca Kër Manjool ak dëkk ya ko wër yëpp, taxawaay boobu la ñu am. Yàlla na yàlla sàmm leen te mottali seenub liggéey. Kon ci ziyaare Bay Daaru ak nuyu ko muy yóbbaale it ziyaare mbooleem waajuru dongo yi, ndax ñoom ñooñu ñoo mën a tax li ñuy wax daara am. Su daara amoon te kenn indilu la ab donga, yow amuloo daara. Donte nag sëñ Mor rahmatullahi alayhi daal na wax ni ku am yéene samp daara, xëy dem ca jàngu ba toog ba wàcc jot nga dem te kenn fekku la fa it, yow am nga yéene ku taxawal daara, waaye taxul nag nga taxawal daara. Su ko defee nag buñ la indilee donga, yow tàmbali nga taxawal daara. Kon ñoom ñi nga xam ñoo ñu indil donga yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen gën a wooy ci liggéeyu daara ji, di rafetlu bu baax it seenu jàpp ak jàppale daara ji. Rawatina bis bii am nañ ci taxawaay bu rëy ci seen njiit sëriñ Babacar Dramé mi nga xam ni bépp làmp bu nekk ci daara ji moo ko fi indi. Ku toog sa kër sa doom di jàng, bokk na ci làmp ba muy niitoo ko ko dimbali, làmp solaire yi ci biir daara ji ak bitti gi lépp moom moo ko fi indi. Daara ji boo fi jaaree guddi tey leer nañ ñi, féppay leer, fenn lëndëmut ci daara ji. Te loolu lépp ci ay pexem la moom sëriñ Babacar Dramé, yàlla na yàlla fay ko yiw. Di ziyaare bu baax it tey ñaanal sama benn mbokkum taalibe boo xam ne ñu ngi koy tudd sëriñ Fallou Gueye. Day kenn ci man, naam teewul ci jotaay bi, nekkul ci réew mi, waaye nag lu ma nekk ma nga ca. Ku ma xam tamit ci askanu sëñ Mor amaana nga xam sëriñ Fallou moomu. Jàmbaar la ci liggéey bi, ci tàmbali ba ci mujj bi, xelam ak xam-xamam ak alalam du ko fekke. Di sant bu baax mbooleem bi ma waxee waa Leebar, waaye nag maa ngi tudd sama dëkkandoo yi ma gën a jege wet gii, ndax tamit ci wet gii su ma doon yuuxu ñooy njëkk dégg sama kàddu. Kon ñooñu it am nañ ab taxawaay boo xam ne kenn mënu koo melal. Ca jigéen ñi ak góor ña ñëpp, kenn ku ci nekk am na ab taxawaay ci dëkk bi, ci daara ji, rawatina nag jigéen ñi.
Ñu ngi leen di sant bu baax. Depuis 3 fan kenn ci ñoom noppalul, ñëpp ñu ngi ci barab bi di seet luy jagal bis bi ñu di ko def. Yàlla yàlla fay leen yiw te barkeel seenu njaboot. Sëriñ Xaarim Njaay moom de amoon na ab garab fii, maa ko gor bu yàggut. Xam naa di ngeen faral di dégg ci léeb yi ñuy wax njóobeen ba yéegoon ca garab ga di ko gor, waaye moom de def na ko ci tool bi sëñ Mor bii. Sëñ Mor amoon na garab fee oto bi taxaw, amoon na garab gu fa nekk ju kawe woon. Moom Xaadim jamono yi ñuy ñëw ci tool bi dafa mas a yéeg di gor garab gi ci ba kaw bànqaas bi mu toog la doon la toogoon di ko dagg, waaye ba mu ne rëll ci suuf sëñ Mor lañ ko yóbbul, sëñ Mor yóbbu barale. Kon nag ñuy wax naan am na njóobeen bu yéegoon ci kaw bànqaas di ko gor, am nañ ci benn njaayeen fii, jarbaatu baay daaru la sax de, def mel ni dib doomam. Kon sëñ Xaadim tamit ñu ngi koy ziyaar. Sëñ Xaadim ñaari lu ma dugg bu dee lu baax la moo ma ca dugal de, waaye bu dee safaan bay bu ngeen wëri ko. Lu ma loo leen ma gis ma di ci wëy rek, xamal ni bala ma koo def woo naa ko. Lu mu jékki-jékkul wax ma ko ni ko def ko, su ma ko tàmbalee defit dinaa ko woo. Muy bis bii ca tàmbali ga ba ca mujj ga, gis ngeen ni mu ko taxawee ba mu sell. Yàlla na ko yàgg taxawee te suñ boroom yokk ko barke. Di ziyaara bu baax it sëriñ Moussa Diop di commerçant fii ci dëkk bi, dëkk ca Makkataari, waaye nag di woy juru dong ci daara ji, waaye nag ab taxawaay beneen boo xam ne sama diggante ak moom la. Yàlla na ko suñ boroom fay yiw. Mboolem presse bi fi teew jàppale ma ci liggéey bi, Senevents TV, Télé Ndar TV, Alxadimiya TV di sama barab, di sama ñoñ, ma ànd ak ñoom ñu ànd ak man. Liñ may defal duñ ma ci sàkku, duñ ma ko yëgal, dañuy jékki-jékki ñëw. Bés bi lu aju ci publicité ko, affiche yi la ca aju lépp ci yëgle ko ak yaatal ko, ñoom ñoo ko taxawu te laajuñ ma ci dara. Seenu ñëw fii ñëw nañ te laajuñ ma ci dara, donte nag du ma gàtt xel noonu incha allah. Sëriñ Abo Ndiaye ñu ngi koy ziyaare bu baax te di ko ndokkeel, di ko delloo ak ñaanal. Moom it bàyyi la ci daara ji, waaye nag suñu ndimbal la, suñu ndimbal la, suñu wéttal la ci loo xam ne nii diggante moom boromam la. Xam na ko, xam naa ko. Yàlla na sama borom fay ko yiw. Mi ngi fi ñëw nag, waaye nag ànd na fekk ay mbokkam yoo xam ne sëriñ Ahmadou Bamba Silla, sëriñ Xaadim Gueye, sëriñ Maam Góor Bey, sëñ Bey, ñoom ñëpp it kenn ku ci nekk ñu ngi lay ziyaare ci sa ziyaare bopp, di la màggal bu baax a baax. Comité bi nga xam ne ñoom ñoo organisé bis bii, waajal ko, yéwénal ko ba lépp jàppandi, ñu ngi leen di sant. Ndax fii dafa sori naam, yoon wi taxu koo neex, li fi ñëw lépp dañ koo jëlee Ndar ak Leebar indi ko fii. Kon ña ko tuxal ay nit ñu jàmbaar lañ, ay nit ñu am pas-pas lañ. Bu doon sama jëmm ji képp duñ ko def, ndax defaluma leen dara, waaye seen digganteeg alquran, seen digganteeg seen borom subhaanahu wa taala la ñu xool ngir ñu def ko. Ñooñu nag kenn jiituwu ci sëriñ Basiru Fall. Sëriñ Basiru daanaka taxul jaadu sax ma di ko sant, ndax dañoo bokk liggéey bi, mu am wet gum ci féete, ma am wet guma ko ci féete. Kon man waruma koo sant, moom warumaa sant. Kenn ku ci nekk day dimbali moroomam ca wet ga nga xam ni moom la ko sëñ Mor dénk. Ñam ko àndaloon ñëpp nag, sëriñ Abdul Fattah, sëriñ Xaarim Gueye, sëriñ Cheikh Ngom, sëriñ Moustapha, sëriñ Ibrahima Diop, sëriñ Mor Diaw, sëriñ Xaarim Diop mu Baye Abdou, sëriñ Moussa Diop, Bamba Ndiaye, Ousmane Mbuub, Cissé Ñang ak comité d'organisation bi nekk Leebar, ñu coordonné leen ak comité d'organisation bi ngir ñu jàppale ma ci liggéey bi. Te ñooñu xëy na ku ci tudd sëriñ Duudu, sëriñ Haroun, Xuseynu Boy, Pape Sall, yaakaar naa xëy na fàttewuma ci kenn ñi ci des. Kon ñoo ñëpp yi ñu ngi leen di ziyaara, di leen ñaanal ci seen jëf yu sell yooyu ñu jëf ngir alquran, suñu borom fay leen ko. Mboolem jàngalekat alquran yi nekk ci commune Gandon ñu ngi leen di ziyaar. Mboolem jàngalekat alquran yi nekk ci Ndar ñi ngi fi wala seen ndaw nekk fi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar. Mboolem dawaayir yi, daayira yi ak mbooloo yi yëngu ci lislaam nekk ci commune Gandon wala ñu nekk ci Ndar, ñëpp teew nañ fi. Buñ ci tuddee xëy na daayiratul mubaaraka waa kër sëriñ Abdoulaye Khadim Sarr, xëy na mu nekk waajur ci yeneen dawaayir yi ci des yëpp. Ñu ngi yónni njaboot gi, bu ñu àggee ca moom ñu yóbbal ñu ko kàddu cantuk sëriñ Ahmadul Xayri ak ay nuyoom ak ziyaaram. Di jaajëfal bu baax sama bokki dongo yi nekk ci biir daara ji, tuutànk yi ak mag yi nga xam ne ñoo nekk ak ñoom ci biir liggéey bi, di leen ci wéttali. Ustaas yi jàngale, sëriñ Basiru mi nga xam ne ñëw na ànd ak ñoom ci liggéey bi, sëriñ Xaadim Diop ak sëriñ Moor ak ña nekk ci seen ron, ñëpp ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax. Sunu baay Mor Diop di suñu goro, jóge kër Manta, teewal fi njabootu Maam Mour Manta yëpp it, ñu ngi koy ziyaare di ko wàccee wàccuwaayam. Suñu sëriñ bi nga xam ne moo ñu jàngal alquranul karim te mësuñoo dóor, mooy sëriñ Dame Diop, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare, di ko wàccee wàccuwaayam, di ko ñaanal yàlla. Waa ñeem Siise Di sama dëkkub waajur wu jigéen nga xam ne fa la bokk. Chef de village baa ngi nii toog ak ñamu àndal di sama waa kër nijaay, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Dafa mel ne damaa xaw a bari ay nijaay. Sama nijaay ya ca Thiès seen njaboot ñëw nañ, waa kër Baye Moussa Diop. Sama nijaay yi fii ci Ndar it, waa kër Baye Abdou moom mi ngi nii toog ak ñi mu ko àndal. Sama nijaay ya ca ñeem nga xam ne sama yaay ñoom rek la am ci jigéen, ñoom it ñu ngi nii toog. Waa kër Baye Muxtaar Cissé ngi nii, waa kër sama nijaay Serigne Nguer Cissé rahmatullah alayhim ajmain, ñoom ñëpp ñu ngi nii toog. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen yónnee ay nuyoo yu jëm ca kilifa ya. Di ziyaare bu baax jamiyatul uxuwa wa taawun li xidmatul quran al karim, di ab mbooloo moo xam dafa boole ñu bari ci ñuy jàngale alquran te nekk ci commune, ci nekk région de Saint-Louis. Ñu ngi leen di nuyu ak ñi leen fi teewal. Waaye nag di beral nuyoo ak ziyaar jàngalekatu alquran yi nekk Leebar. Ñoom nag ñooy samay dëkkandoo yi ma gën a jege: Cerno Abdoulahi Li, Oustaz Kanji, Cerno Mahamadul Bachir Diop ak ñañu ko àndal, woy juróom wu góor wa Sëriñ Cheikh Ahmadou Tidiane Diop mi nga xam ne nii moo ko taxawal daara jooju. Di ziyaara baax Cerno Haroun. Di ziyaara baax it Sëriñ Aliou Ngom mi nga xam ne moo fi teewal jàngalekatu alquran ya nekk Louga. Naam bëggoon nañ mu jël kàddu, waaye xëy na waxtu wee xat, fi mu ñëwee it xat, moo tax àgguñ ca. Jigéeni Leebar, jigéeni Leebar, kàddu gi dafa mel dafa jëmoon ci waa Leebar, waaye damaa bëgg a jagleel ak nuyu ak ziyaar jigéen ñi. Man dafa mel ni sama féete mag ñi la de, mag ñu jigéen ñi, ndax ñëpp waajur lañ ma def, maanaam sama waajur lañ mag ñëpp nag. La nekk ca mag ñi nag jommut warangaan na ba ca gone ya, waaye mag ñi daal moom sant nañ leen ci njëlbeen. Mag ñëpp, góor ñi ak jigéen ñi, rawatina jigéen ñi. Ñi ci topp yi ca seen ron ñu ngi leen di ziyaar. Soxna Bintu Diop mi ko jiite ak soxna Aminta ak soxna Awa ak Ndey Fanta ak ñenn ñëpp seen ron. Waaye ñii nga xam ñoom la ñu tuddee Daaru Salaam, di jigéen ñi dëkke sama gox bii it, sànq dama leen a tudd, waaye damaa bëgg ñu gën a xam ne sant naa leen, gërëm naa leen, tey naw naa seen jëf yi nga xam jëf nañ ko ci daara ji. Ndey Fall ak soxna Nafisatu ak ñi ngeen ko àndal, nga xam ne xëy na sax ñoo xam ne xamuñ ma xam bu leer, waaye alquranul karim lañ gën a lañ bëgg a liggéeyal. Kon sant yeeg gërëm yi mbokk yi du jeex, te waxtu yi mi ngi jeex, te amoon naa yéene bu tisbaar jotee ñu yëkkati jotaay bi ak lu mën a des ci programme bi rek, ma neenal ko ngir bañ a jëlu temps wu nit ñi. Ñu ngi ziyaare ñëpp, di leen ndokkeel, di leen tàllalaat loxo ci liggéey bi, di wax ni Sëriñ Moor rahmatullahi alayhi daaray alquran la taxawaloon. Sëriñ Moor rahmatullahi alayhi daraan wax ni daara li fekk kenn mokkalagu fa alquran nekkagul daara, kenn wattu na fi alquran. Ba fi nit njëkkee mokkal alquran, mu seet si daara ji ñëw, ma ni ko diw mokkal na alquran, diw de tari na, muy ku ñuy wax Moodu Jóob. Sëñ Moor ni ma ku ko wax, yow mënoo seede sa bopp di. Mu ni ma ku ko wax, ma daal di xam la mu bëgg a wax. Xale yi di ko nuyu, kenn ku ci nekk nuyoo ba noppi, mu ni ma bu ëllëgee jàngal leen kenn ku ci nekk nay nuyoo na muy nuyoo seen kër. Ay wolof lañ, xam nañ liñ bëgg a wax. Ñoom ñëpp dañoo ñëw nuyoo genn xeetu nuyoo. Mu ne ma jàngal leen kenn ku ci nekk nay nuyu na muy nuyoo seen kër. Su ma fi ñëwatee kenn ku ci nekk na ma nuyoo na muy nuyoo ci seen kër. Kon kàddu yi xanaa sant yi gërëm yi jeex na. Dafa am ku ma bëgg a mujjee. École maternelle lu Leebar bi ak école français bi, école franco arabe bu Taysiru Asir Serigne Mor Diop it, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Dafa am koo xam ne nag dama ko bëgg a mujjee, muy soxna Faatu Diop Lo ak borom këram Serigne Dame Lo. Soxna Faatu, waxoon naa leen daaw ni leen dafa worlu loon daara ji almet. Xam ngeen almet, maanaam moom dafa am aw nit woo xam ne nii daa àndoon ak ñoom àllarba ju ne ñuy teg 20 dërëm, bu demee ba bari mu jëndale ko mu jënde ko almet indi ci daara ji. Fi ni mën ngaa xeeb almet, waaye imaginer Abdoulahi mu toog atub Yàlla jëndul almet. Fi ni commerçant yi xam nañ ko, dërëm buy fekkante te du wàññi ko, bu yàggee bari. Dërëm lum néew néew bu dee ma ngi fay fekkante rek te duñ ko yàq, bu yàggee jur barke. Almetam jooju daa barkeel. Ni mu barkeele mooy bi sëñ Mor taxawalee daara ji, laata ñuy ubbi daara ji dani man maay ndeyu daara ji, wax ko sëñ Mor, sëñ Mor nangul ko ko, ma wéyalal ko ko. Mu cay jëf loo xam ne kenn fekku ko ca. Moo daan ñawal gone yi. Ren mu ni ma damaa bëgg seen waajur ñawal leen, li may def ma def ko ci daara ji, na leen seen waajur ñawal, la ca des li may def ma def ko ci daara ji. Donte xëy na waajur yu bari sax yëgaluma leen ni ñu ngi ñawal gone yi.
Kon kooku am na taxawaay ci daara ji, soxna Faatu Lo ak boroom këram Sëriñ Daam Lo. Yal na Yàlla fay leen yiw, yal na Yàlla barkeel seenub diggante te suqali njaboot gépp. Maa ngi doon wax ne Sëriñ Moor dafay taxawal daara alquranul karim, te nee woon na daara li fekk nit wattu fa alquran nekkut daara. Kon daara ji nit wattu na fi alquran, li fi wattu ci alquran bi mu ko taxawalee ak léegi mat na 14 nit. Kon daara la, daara alquran la, daara xam-xamit na ngeen xam ne am na fi. Képp ku bëgg sa doom jàng xam-xam, xam-xamu majaalis, li ñuy jàng ci réew mi lépp ba di ko jàng ci bit, am na ci daara ci ay at yu gàtt, des na ko fi jàngale. Su pexe jubee ba man-man àgg ca, day am daaray boppam. Waaye fii moom mi ngi ànd ak daaray alquran ji ci benn barab. Daara ji it mi ngi ubbiku ci ñi dëkkee gox bi. Képp koo xam ne bëgg ngaa jàng di mag, même bu amee 80 at, di jigéen wala muy góor, bu bëggee far ijji wala mu bëgg a jàng dara ci diineem na ñëw. Am na jigéen yu ko mën a jàppale bu dee jigéen la, am na góor yu ko mën a jàppale bu dee góor la. Kon ku bëgg a far ijji di mag, am nañ ci pexe yoo xam ne bu ñu la ko jàngalee mën naa bañ a jéggi 3 at, 3 weer nga far ijji incha allah, te duñ la ci laaj ab dërëmit. Kon mag mu bëgg a jàng, daara ji ubbiku na ci yow, muy góor muy jigéen. Soo bëggee góor jàngal la, soo bëggee jigéen jàngal la, te fam lay jàngale yéen ñaar dong nga fay nekk, nga xam ne jàngal mag dana yomb. Kon daara jaa ngi noonu, liggéey baa ngi noonu, du jeex du bari. Waaye liñ ubbil Sëriñ Ahmadou bu dellusee xëy na bu ñaanalee mbooloo mi dana fatt turu yi nga xam ne bàyyi naa ko. Di yeesalaat di ñaanal waajur wu tedd wu baax wa Sëriñ Moor ak doomam ju baax ja nga xam ne Yàlla xam na ne jant du so te sama xel demut ci moom. Ka doonoon waajur Sëriñ Malick, wuy Sëriñ Malick mi nga xam ne Sëriñ Moor a ko woo ba mu ñëw, mu ni ko damaa bëgg nga wuutuma ci Abdoulaye Diop. Sëriñ Moor moo ni ko damaa bëgg nga wuutuma ci Abdoulaye, damaa bëgg nga féete ci moom comme waajur. Waxoon naa leen daaw ni Sëriñ Malick mësta am dërëm bu mu bokkut ak man. Sëriñ Malick bi mu jàngee ba ñëw nekk ci réew mi, nekk école normale, waxoon naa ko daaw, ñu koy fay bourse lam ci daan am man la daan njëkk a yóbbante laa da soxnaam. Xam nga ni bourse luñ ci yóbbante ku nekk Maroc amu ca, waaye daan na ma ko defal. Billet d'avion sax daan na ma ko jëndal ngir ma mën a ñëw vacances. Sëñ Malick lu ma masaan a bëgg daraan wax lu muy jar. Daaw jéeg bi ñuy waajal conférence bi, ma ne ko sëñ bi man damaa am ñaari jafe-jafe. Benn bi mooy yoon bi, ñaareel bi mooy courant amu fi. Fu ñuy jëlee courant? Man xam naa ne mënu ko. Mu ni ma mais loo yaakaar ne fii ba foo, fii ba jàkka jumaay leebar ba mooy defar yoon wi? Xam nga ne sëñ Malick amul dara. Mu ne loo yaakaar ni moo ko war a defar ci ay camion ban? Daan ni may courant lan nga yaakaar ne ciy pexe ak ci ay man-man bu ñu ko defee am courant? Mu ne lépp loo xam ne xam naa ni suñ ko joxee mën a am yoon dinaa ko def. Mu ni moom yow bul xalaat ci wàllu xaalis, doxal rek ci wàllu lu koy sottal. Ba mu des 10 fan mu génn àdduna. Te ba muy génn àdduna day ca yor yor ba woona ma ma ñëw, lu ma mas a yoreel mu jox ma ko, kayit bu ma ko mas a dénk it mu delloo ma ko, jox ma kaamil ni ma daara ji nañ ci jàng di ca wàcce alquran, teg ca ni ma sa bis bii ñaan ci Yàlla ba luy dog bis du ca am. Ba ñu demee ba ca guddi ga mu may defaral diplôme bi nga xam ne moom laa war a jox gone yi mokkal alquranu karim. Mu defar ko, ma ni ko am na faute, mu defaraat ko envoyé waan ma ko, ma ni ko am na faute. Ci guddi gi ñuy envoyé ante noonu via WhatsApp ba 22h30, ma ne ko waaw bii na, bii baax na, jazakumullahu xayran. Mu ne ma amin wa iyaakum, tëdd nelaw. 3 heures du matin ñu woo ma wala ñu ñëw fi tàgg ma Sëriñ Malick. Ànd ak loolu lépp it ma xam ni sama boroom a ko jël, sama boroom a ko jël, ab digga ma jot, ab digga ma jot, ab digga ma jot, mu war a dem wittali way jur wa. Ndax ku xam dara ci diggante moom ak way jur wa danga xam ne demuk Sëriñ Malick lu normal la. Ku xam dara nag danga xam ne demuk Sëriñ Malick lu normal la. Yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla jéggal, yal na Yàlla yëkkati ay maqaamam, yokk ay darajaam, sàmmal ko aw njabootam te defar aw gannaawam. Di ziyaara mbokk yépp, di wàccee sama kàddu foofu, di jéggalu lépp loo xam ne ak gàttañ lu la wala ak fàtte wala ak rëcc. La ci des bu sëriñ bi ñaanee incha allah dana mottali lépp. Ngeen jéggal ma bu baax a baax, sant nañ bu baax a baax, gërëm nañ bu baax a baax. Sant mënta wetu sant. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi Wa sallam. Di ziyaara bu baax gan yi nga xam ne ñoom ñooy door a egsi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Seydi Abdallah, kàddu yi am na solo.